Gannaaw ba ñu seetloo ne dëkk bu projet bi jaar rek da ko suqali, looloo waral xale yi nga xam ne ñoo dëkkee Nguéniène Peul nag daa di wax seeni kilifa ñu fexe ba projet Produmel bi jaar seen dëkk. Ci noonu nag 2014 ba tey ñu ci waxtaan, ba tey jii ñu am ci ay protocole d'accord. Babacar Ngor Senghor moom mooy chef de village Nguéniène Peul.
Projet Produmel bii nga xam ne moom gis nañu seeni liggéey ak seeni taxawaay ci biir arrondissement u Sessène bi. Ñii nag xale yi nag gis intérêt boobu ak njëriñ boobu, wax ni ñun kilifa ni bëgg nañu projet Dimel de egg si fii ci village u Nguéniène Peul bi, parce que protocole d'accord bi intérêt kese la ñu d'accord ak moom, moom la ñu signé ak moom.
Loolu nag teewul am na benn famille sàmmkat bu nekk Balabougou boo xam ne nag dafa contre projet bi, ndax nee na fa muy sàmmee ay juróom foofu lañ bëgg a def projet bi. Chef de village yi Balabougou nag àndul ci loolu, Abdou Ka.
Produmel 2011 la planté wu Balabougou, mais man li ma mën a teg baaraam ni ñii ñooy bañ benn kër la, te ñoom ñoo fi am problème barki démb. Bu fekkoon ne Balabougou ñoo doon bañ, bu ñu leen téyee barki démb ñeneen ñëw. Dama bëgg ko am say problème di ko régler, nga bañ a mbubboo dëkk bi, parce que événement bi mu amee barki démb, waa Balabougou ñenn ñi ci rajo lañ ko dé. Balabougou bañuñu tool bi, bañuñ ko tey, bañuñ ko ëllëg.
Ki nga xam ne moom mooy jiite sàmmkat yi nag ci diwaan bi, moom tamit nee na li mu gis ci projet bi daal yeneen na ko waa Nguéniène Peul.